أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki, ñu ngi leen nuyu di leen ziara, mbokki daara ji yëpp, di ziar ñëpp, mboolem ñu ñuy déglu, di ziar imaam Muhammadul Busayri mi ñu war a àndal ci waxtaan wi incha allah. Imaam, ñu ngi lay ziara ginnaaw ba ñu la nuyoo, ñaanal la, ñaanal sa njaboot, ñaanal mboolem ku ñuy déglu ak fu ñu mën a dégloo rek. Yàlla defal ko tawfiq, defal ñu ko, Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu najaax, defal ñu saxaada daal, defal leen ko. Yàlla fajal ñu suñuy ajo biir ak bit ci njëkk ak yu mujj, jéggal suñu bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, fadlihi wa juudihi wa karami. Ñëwaat nañ suñu waxtaan ci laaj ak tontu bi ñuy seq ak imaam Muhammadul Busayri samedi bu nekk, ni ngeen ko xamee. Ñu del siwaat ci nag incha allah, bañ a guddal. Imaam, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu doog a ñëw ci laaj incha allah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilman ya arhamar rahimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk daara ji, ñu ngi leen di ziyaara bu baax. Kenn ku ci nekk ñu ngi koy ziyaara, di ko nuyu, di ko tatagal, di ko jox wàccuwaayam, waaye di leen bal aq ak di leen balu aq. Yal na Yàlla boole ñu baal ñun ñëpp. Sëñ Moustapha Diop, ñu ngi lay beral nuyu ak ziyaara, macha allah, di la xaar ci laaj incha allah. Salaamaaleykum.
Jërëjëf imaam ci nuyoo boobu, yal na Yàlla defal la jàmm, defal ñu ko, defal ñu ko ñun ñëpp. Waaye imaam, xam naa laaj bi may ubbee keroog, mbokk yi am na mbokk mu doon déglu, sa soppe la sax, mu ci groupe bi, sa xarit la it nag. Mu ne naa la laaj bi ñuy wax ci affaire nasx gi mel noonu, mu ne ndax am na ci alquran mën nga koo tuddal ñaari aaya ba ñett aayaat yoo xam ni xëy na bokkul ak aayaatu rajm, ndax nee na keroog tuddoon nañ ko, boo xam aaya bi nekkatul ci alquran, maanaam tilaawa bi nasxu nañ ko, waaye xukm bi baax ya, xukm mi ngi des te ñu ngi koy attewoo ba léegi te newul ci alquran te aaya alquran la. Keroog bi ñu waxee nasx ci la sukkandiku laaj loolu. Bu fekkee am na ay aayaat yoo xam ni wér na ci jóge ci yonent sallallahu alayhi wasallam ni aaya bi nasx nañ ko, nasx nañ tilaawa bi, waaye xukm bi mi ngi des te jullit yi ñu ngi koy jëfe ba léegi, ndax am na lu bokkul ak aayaatu rajm.
Jërëjëf Cheikh Moustapha Diop. Waaw, am na ay ayat yoo xam ni ñëwoon na ci alquran, wante dañ koo xadaf ba pare, atte ba des, lu ci mel ne ashru radaatin maalumaat, maanaam xamsu radaatin maalumaat. Xam nga nampal, bu jigéen nampalee xale boo xam ne juru ko, bu ko nampalee juróomi yoon rek jeex na, xale bi nekk na doomam ci wàllu nampal, nekk na doomu meewam. Léegi juróom yooyu fu mu am, dafa ñëwoon ci alquran, 10 yoon moo ñëwoon ci alquran, ñu daal di nasaxal juróom ya. Moo tax Aïcha nee na: kaana fi ma unzila min alquran ashru radaatin maalumatin yuxarrimna, thumma nusixna bi xamsin maalumaat, fa tuwuffiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa hunna mimma naqra'u min alquran. Aaya boobu maanaam mooy lan? Ashru radaatin maalumatin yuxarrimna, loolu aaya la woon. Ashru radaatin maalumatin yuxarrimna, fukki nampal yu ñu xam dafay, maanaam dafay araamal. Léegi nag fukki yooyu après ñu daal koy wàññi ba muy juróom, ñu daal koy wàññi ba muy juróom. Juróom yooyu dañ ko xadaf. Moo tax Aïcha daan ni liñ daan jàng ci alquran mooy ashru radaatin maalumatin yuxarrimna, fukki nampal yu ñu xam, fukki nampal yu ñu xam Daf daan araamal. Ñu daal di nasaxal, ñu daal di masuxal juróom ya, juróomi nàmpal yi ñu xam. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àddina, ñuy continuer di ko jàng. Li tax ñu continuer di ko jàng, ndaxte yenn saxaaba yi dañoo xamul, dañoo yëgul woon ndeke kii kat dañoo dindi, dañoo mansuuxal lafzu bi. Biñ ko xamee, ñu daal koy bàyyi. Moo tax bi Usmaan dee dajalewaat jullit ñi ci benn mushaf, loolu da ngay gis ni ayat yooyu doo ko ci fekk, ay yooyu doo ko ci fekk. Naka noonu ñëw na ci benn, am na saar boo xam ne saar bu gudd, saar bu gudd lool, boo xam ne dafa toll ne suuratu Baraa, wante saar boobu saxaaba yi dañ koo fàtte. Saar boobu saxaaba yi dañ koo fàtte. Moo tax Abu Musa al Ash'ari radiyallahu anhu, ñoom bokkoon ñu ko mokk, waaye nañ fàtte nañ ko. Am na luñ ci fàtte, am na aaya boo xam ni fàttaliñ ko ci, maanaam fàttalilu dañ ko ci fàttaliku, maanaam am na aaya boo xam ni fàttaliku nañ ko ci, mooy law kaana libni aadama waadiyaani min maalin labtaxa waadiyan thalithan. Loolu aaya la woon: law kaana libni aadama waadiyaani min maalin labtaxa waadiyan thalithan. Loolu boo ñëwee ci Buxaari, naka noonu tamit ñëw nekkoon na ci ala balligu anna qawmana, maanaam Yàlla doon netti ay waxi nit: balligu anna qawmana bi anna qad laqina rabbana fardi anna wa ardana. Loolu Buxaari indi na ko, maanaam Qataada nee na jëy na ko ci Anas. Qataada taalibi Anas la. Anas nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñu ñëwoon, maanaam ay maanaam giir Ri'l ak Zakwaan ak beneen ñetti giir la daal, dañoo ñëwoon ak Banu Lixyaan, dañoo ñëwoon ci Yonent bi, daal di tuub nañ, daal di feeñal islam. Yonent bi ñu daal di sàkku ci Yonent bi ay nit ñoo xam ni dañ leen di jàng. Yonent bi yónnee leen 70 nit ci Ansaar, ñu dem ba ci Bi'ru Mauna, gisoon naan ghazwatu Mauna, Bi'ru Mauna ba Mauna, ñu rey leen foofu yëpp, ñu rey leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ci lu ko metti lool, am ci lu ko metti. Ba ñu leen reyee, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xunut na weer weer di ñaan Yàlla ngir Yàlla alak ñooña ña leen rey. Foofu am na ay bu wàcc Yonent bi: balligu anna qawmana anna bi anna qad laqina rabbana fardi anna. Maanaam ñooña ñooy ñu rey, ñoo naan na ngeen wax ba ginnaaw bañ génnee àddina, ñu ni na ngeen wax, maanaam jotal leen suñu mbokk yooyee nga xam ña nga ci àddina ne daje nañu ak Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala gërëm nañu ñun, gërëm nañu, def ñun ñu gërëm ko. Ala balligu anna qawmana bi anna laqina rabbana fardi anna wa ardana. Aaya boobu après dañ ko dindi, dañ ko yëkkati yóbbu ko. Léegi aaya bi ma wax sànq dañ dindi ko, mooy law kaana libni aadama waadiyaani min maalin labtaxa waadiyan thalithan. Te aaya boobu, comme ni ko Abu Musa al Ashari bi mu yónnee ay am na daf envoyé, maanaam bi mu demee Basra, ñam fa fekk qurra yooyu, nee nañ ñun dafa ne dañ ni inna kunna naqra'u suratan kunna nushabbihuha fi tuuli wa shiddati bi baraa fa unsiituha. Abu Musa ne fa unsiituha, lu tax dañ ko dindi? Nee na wa qad xafiztu minha law kaana libni aadama waadiyan min maalin labtaxa waadiyan thalithan. Ñëw na sax wala yamla'u jawfa ibnu aadam illa turaab. Ñëw na tamit ci xadiisu laa targabu an abaikum fa innahu kufrun bikum an targabu an abaikum. Umar ibnu Xataab nee na, Umar nee na inna kunna naqra'u fiha min kitaabillahi taala an laa targabu an abaikum fa innahu kufrun bikum an targabu an abaikum. Xadis boobu Buxaari, Muslim yëpp solo nañ ko.
Maanaam ayat yi nga xam ne dañ koo man suuxal te maanaam nekkoon ci Alxuraan ñu man suuxal ko, yooyu nag Jibril alayhi salaatu wasalaam bi mu mujjee ñëw fi la am na ci yoo xam ne fi al ardat al axira la ko Jibril dindi, am na ci yoo xam ne bu yàgg lañ ko dindi. Léegi nag bi Jibril mujjee ñëw nag ci parce que Jibril dafa daan nafaranteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran at mu nekk. At mi mu génne àddina nag mu ñëw na ci ñaari yoon. Bi mu mujjee ñëw nag ba nga xamee ni alquran ba am luñ ciy dindi, am yenn yi ñu dindi ko, yenn ba Jibril daal kiyaat am yum bàyyi moog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu def seen, bu fekkoon ci ñun la ñu naan séance de travail lañ koy tudde ñun, bu dee ci ñun ba loolu jeex. Loola nag la Usmaan radiyallahu anhu jël daal koy def mu nekk mushaf bi xat bi rasmin usmaani. Ñoom léegi nag subhaanallah, loolu nag dafa tawfiqu min Allahi taala, li Yàlla wax ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun, maanaam Yàlla subhanahu wa taala moom moo wattu téeram bi. Wallahu aalam.
Jërëjëf imaam, tontu bi leer na, macha Allah, tontu bi leer na. Mbokk mi bu ko déggee kon dana andil nga ko sax ba andil ko lu ëpp lam laajoon ci sama dégg-dégg, andi nga ay ayat, andi nga suuraat, macha Allah. Beneen laaj bi beneen mbokk moo ko laaj, mbokk benn moom itam ci ñiy déglu waxtaan yi la bokk, moom itam ñu ngi koy ñaanal, mi ngi ñaan, ñu ngi koy ñaan Yàlla defal ko moom itam barke ak dégg ak topp. Moom itam neen dafa doon laaj garab gañ doon defee bay'atu ridwaan, garab gi Alxuraan di wax laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka tahta shajara. Mu ni dafa dégg ñuy wax ni garab ga ginnaaw bu fa loolu amee Seydina Omar da koo gorlu ngir daña doon ragal nit ña di ca bokkaale. Seydina Omar da koo gorlu. Am ñeneen ñu wax ni déet, gën góoru ko, waaye garab ga dañoo daa réer ca biir garab ya, dañoo xamatul garab ga fu mu toll, ndax dañoo dikkaat ca déwén sa wala ca yeneen at ya fekk garab ya bari ba xàmmeetuñ gan la ci garab yi. Mu doon laaj xisa bii nag lan moo ciy dëgg, lan moo ci sax ci borom xam-xam yi.
Jërëjëf Cheikh Moustapha Diop. Moustapha Diop, riwaaye boobu solo nañ ko ñu ni Umar ibn Xattaab garab ga nga xam moom lañ doon defee bay'atu ridwaan, garab googu dañ koo Umar da koo dagg. Loolu riwaaya la boo xam ni sanad bi dafa am inqitaa, parce que Naafi moom lañ askale riwaaya bi, te Naafi gisul Umar ibn Xattaab. Maanaam Naafi avant muy ñëw Madina Umar ibn Xattaab génn àddina, kon Naafi ak Umar gisante wuñu, déedéet, fekkente wuñ sax nag, fekkente wuñ. Ndegam Naafi booba judd, parce que Naafi ab jaam la boo xam dañ koo jëlee, dañoo xeexi woon jàpp ko indi, dañoo xeexi woon jàpp ko indi, booba la fekk Umar génn àddina bu yàgg. Léegi nag riwaay bu am na borom xam am ki ci mel Ibn Abi Shayba solo na ko, ñoom Ibn Saad Tabaqaat, ñoom Ibn Hajar ñoom, waaye nag xadis bi wérul, dafa am inqitaa, kenn wérul ko ci. Maanaam xadis bi même Naafi sax ci boppam nee na, Naafi moom riwaay na ci Ibn Umar ni Ibn Umar dafa ni maanaam garab bi nga xam ni fa lañ doon bay defe bay Ridwaan, ñaari nit mësuñu faa daje. Gannaaw bañ ko defee ba pare Umar daal ni kaanat rahmatan min Allah. Ibnu Umar daal ni ko loolu nag yërmande kooku yërmande la bu bàyyi ko ci Yàlla suñu, maanaam alhamdulilah, loolu moo wér na. Te loolu Ibnu Umar Naafi moo ko riwaay. Maanaam garab ga gisatuñ ko après xalaas, amul ñaar ñu ci ñëw daat ci dajalooti. Kon garab gisatuñ ko woon, kenn mun laa wax léegi nii garab gaa ngi nii. Léeg-léeg nag nga gis ci internet bi ñaan garab lii garab loolu xeer sax, loolu dara wéeru ci. Ala kulli xaal Umar, jamonoy Umar ba ci jamonoy Umar, ba ci jamonoy Ibnu Umar, ba bi muy wax loolu Naafi nee na ñaari nit mës ñu caa dajaloo ñoom ñaar daje fa rek. Kon te bu ko Umar daggoon sax, bu fekkoon Umar dagg na ko, kooku ngëneel la ci Umar, kooku kay ngëneel la. Mooy ne Umar da ko def bañ mu nekk bunt boo xam dañ ci jaar dem jëm ci bokkaale. Wante sanad bi ci boppam wérul, sanad bi wérul, parce que saxaaba yi loolu du saxaaba yi amuñu boobu problème de.
Naan nan leen dem ca garab ga ñu déedéet. Loolu après jeex na xalaas. Comme ni ko Ibnu Umar waxee, amul ñaar ñu ca dajalooti nekkati fa, déedéet. Hada rahmatun min Allahi azza wa jal. Kon xadis boobu xeer sax wér, maanaam asar boobu wér, wallahu aalam.
Jërëjëf imam ci tontu bu leer boobu. Léegi beneen laaj bi nag imam, dama bëggoon nga sharaan ma shara kaamila boo xam ne lu may waxti mooy may rek nag ci leeral ci hadisu laa tushaddu rihaal illa ala thalathati masajid aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Hadis bi yéen salaa salaam di tere ñu takk ab tukki, di takku tukki lu dul ci ñetti jàkka yi. Hadis boobu laa bëggoon nga ñëwal ma ci saral ma ko lu ko boroom xam-xam yi gisee ak waxin yi wuute ci am ci boroom xam-xam yëpp, lan mooy li lëng? Ndax yéen salaa salaam day tere ku takk ab tukki dem ziyaare jàkka jum mën a doon, wala day tere rek ku takkub tukki rek dem di ziyaare makaan min ayyi makaanin taqarruban lillahi taala? Loolu laa bëggoon nga ñëwal ma ci xadis bi ak lu ci boroom xam-xam yi wax. Am ñoo xam ni it bëggoon naa ko laaj, dañu nisba Seexul Islaam Taymiya ni moom dafa sukkandiku ci xadis bi tere ku dem ziyaare ji yoon salaa sallam, jóge fii dem ziyaare ji ko Màkka, mu tere ko te xadis bi waxul waxi ku ziyaare bàmmeel wala ku ziyaare dara, waaye ziyaare takkub tukki ngir ci jàkka la jëm. Ndax loolu Seexul Islaam Taymiya moo tere ni nit wërta jóge fa mu nekk dem di ziyaare ji te yonent bi dong tax laa jóg, nga xam ni da nga koy ziyaare ji rek. Ndax loolu moo ko wax? Ndax liñ ko ji ñi ni dafa détourné xadis bi, waxal ko lu mu waxul, ndax loolu lu wér la ci moom wala jët? Maa ngi jégalu, dafa mel ne boole naa ñaari laaj ci audio bi, waaye day benn moo tax, incha allahu rabbi.
Jërëjëf Cheikh Moustapha Diop. Wa xadiisu laa tushaddu rixaal illa ila thalathati masajid, almasjid alxaram walmasjidi hada walmasjid al aqsa. Muy xadis boo xam ni ñëpp ci d'accord ci wéram, xadis Abi Saïd alxudri. Léegi arrixaal laa tushaddu maay maanaam deesul takk dëgëral. Arrixaal mooy jamu raxl. La mooy raxla, raxl wala raxla rek mooy arraxlatu mooy gileem li nga xam ne moom la ñuy takk gileem. Boo ko dee boo sëfee noonu nga koy takkee ci gannaawam, maanaam gileem ca cat la ci gannaaw foo, loolu mooy arraxla. Léegi nag loolu nag ku sëf gileem foofu nga koy takke, maanaam foofu lañ koy takke, takkun gi foofu lay nekk, ndax li nga ci sëf dëgër. Loolu nag ki koy def mooy ku nar a tukki. Léegi nag laa tushaddu rixaal kinaaya an safar, kinaaya an safar bi maanaa laa yusaafaru, maanaam deesul tukki illa ila thalathati masajid. Takk gileem takku di tukki deesu ko def lu dul ci ñetti jàkk: jàkkay Kaaba ga te mooy almasjidul haram, ak jàkkaam moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam almasjidul nabawi, ak almasjidul aqsa. Léegi nag xadis boobu firiwul ni bu fekkente ni Moustapha Diop kat boroom xam-xam la, ma nga ca barab sàngam ab dëkk, ma nga ca Saalum wala ma nga ca Kajoor, benn waay jóge Waalo wala am fu mu mën a jóge Saalum, takku ñëw ba agsi pour fekk ko fekk ñëw fa pour sàkku si xam-xam, loolu taxul ñuy wax. Même bu dee ci jàkka ji laa lay fekk, loolu taxul ñuy wax. Maanaam qasdu bi ci boppam mooy lan? Mooy bu fekkente ni ña ngi ca jublu, maanaam place ba ci boppam. Maanaam Ibnul Athir moom boo ñëwee ci Jaamiul Usul ma ngi ko cay leeral, daani al li mooy nga jublu ab place ci place yi jub bi niyatil ibada wa taqarrubi ila Allahi taala. Loolu nag nga def ko taadiman li sha'ni wa tashrifan lahu, maanaam pour taadim place ba jëm, pour place ba ci boppam da nga fay dem ngir jaamoo ko Yàlla, maanaam jaamu Yàlla la fa yóbbu, mooy place ba ci boppam ngay taadim place bi ngay màggal.
Ñoom loolu lañ wax ni deesu ko def lu dul ci ñetti jàkka yi. Léegi nag du Ibnu Taymiya cheikhul islam kese moo wax loolu de, ak ñeneen nee nañ bu fekkente ni moo loolu dong la tax a jóg, doo kese moo la tax a jóg. Léegi nag bu fekkee mën ngaa dem barab boo xam ni leneen moo la yóbbu, da ngay dem ngir sàkku ji xam-xam, wala nga dem ngir commerce moo la yóbbu, wala leneen, nga ne kon naa jaar ci barab sàngam, naa jaar ci barab sàngam, foo mën a jaar yaa xam, naa jaar ku génn àddina, benn nitu Yàlla génn àddina, bàyyi ma jaar fa siyaar ko. Loolu am benn problème. Li bañ mooy loola tax laa jóg, nga xam yow jëmoo fenn, dem jóge dëkk ak dëkk. Moo tax Abu Hurayra ba mu demee jabalu Tuur, xam nga dafa dem ngir màggal ma place bi, mooy maanaam montagne ba Yàlla waxee woon yonent Yàlla Musa. Bam demee pare, Basra Ibnu Abi Basra daf ko al-Ghifari daf ko contesté, dafa ni ko: law ra'aytuka qabla an ta'tiyahu lam ta'tihi. Ñu ne ko lu tax? Mu ni li anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal: la tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid. Kon léegi kooka ni ko bu ma yëgoon, Basra ibn Abi Basra ni ko bu ma yëgoon loolu, bu ma yëgoon, moo ko yëgoon kon doo dem, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid, parce que Abu Hurayra place boobu dong moo ko taxoon a jóg. Kon loolu lañ wax ni loolu moom dafa du nekk. Bu fekkente ne taxulaa jóg, leneen moo la taxoo jóg, nga jaar fa, amul problème. Waaye bu dee loolu dong xisiisan kese kese, loolu la boroom xam-xam yi ni loolu du nekk, day dugg ci xadis bi. Yaakaar naa leer na, wallahu aalam.
Jërëjëf imam. Waaye imam, ma am lu ma laajaat ci biir laaj bi rek ngir mu gën ma édifier. Dafa mel ne ni nga ko waxee, xadis bi makaan la léeg-léeg tere. Kon léegi ndax man Moustapha Diop sañ na maa toog ma dégg ñu ni imam Busayri de, ah, borom xam-xam la, ñëw na Sénégal, ma nga ca Louga wala ma nga Ndar, ma toog ma ni si jeudi bu soobee Yàlla dinaa dem ci garage bi, dugg oto dem ziyaare ji imam Ahmadul Busayri, gannaaw borom xam-xam la bu ñëw te ma am occasion ma ziyaare ko. Ma jóge fii, ma ne alxames ma xëyee fii dugg ci oto ba ak si Louga mbaa Ndar, ñëw ci imam Busayri ziyaare ko, ñu ko dama doon ziyaare ndax damaa dégg ñu ni yaa ngi fi, ma jóge woon Dakar ñëw ziyaare si la, sàkk wala ñaan nga ziyaare ma ziyaare la ba noppi taalaat duggaat oto dellusiwaat fi ma nekk. Ndax loolu day dugg ci xadis bi nga xam ne makkaan taxumaa jóg, waaye damaa ziyaare ji jëmmi nit, moo xam ku dund la, moo xam ku dundul, ndax loolu day dugg ci xadis bi wala du dugg ci xadis bi?
Jërëjëf Cheikh Moustapha Diop. Waaw, loolu dara newu ci. Maanaam gis naa ni kat Moustapha Diop moom boroom xam-xam la, mi ngi place sàngam, ma dem ba agsi ziyaar si ko, loolu dara newu ci, dara newu ci. Loolu xadis boobu taxul la jóg, loolu taxul koo jóg. Moom daal li comme ni ko Ibn Athir waxee daal, nga xam ne ak ñeneen sax, nga xam ne yow yaa ngi dem ci benn barab boo xam ni barab ba ibaada moo la fa yóbbu ak taqarrub ilallahi, muy ab place boo xam ni ba barab ba place ba ngay màggali, place ba ci ngay taazim, loolu la ni ila thalathati masajid, loolu la borom xam-xam yi wax. Waaye borom xam-xam néewuñu damay dem seeti koo xam ne ku baax a baax la, ma koy seeti, nit ku baax may dem di ko seeti, ziyaara ji ko. Loolu même sax burul nit ku baax, même burul boroom xam-xam, sa benn xarit, sa mbokkum lislaam ngay dem di ko seeti, loolu sax tuyaaba la, loolu am benn problème. Kooku ñëw na ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa ji nga xam dafa dem di seeti dëkk ak dëkk, di seeti benn mbokkam, Yàlla yebalal ko ab malaaka mu tase moom ni koy foo jëm? Mu ne ko ah, man de ab dëkk laa jëm fii rek. Mu ne ko koy mu ne ko daam ko may seeti fii. Mu ne ko dafa am lu mu la ameel wala? Muy déedéet, dama koo bëgg te Yàlla rek tax ma koy seeti. Malaaka ni ko, malaaka ma ni ko man Yàlla ma yónni, malaaka la ngir ma xamal ni la Yàlla bëgg na la, ndax bëgg bi nga bëgg sa mbokk mi di ko seeti. Kon loolu duggul ci xadis boobu, loolu am benn problème, wallahu aalam.
Jërëjëf imaam, tontu bi leer na, macha Allah. Ñu ñëw ci beneen xadis. Kon xad bii ba tey xadis la, laaj bi xadis lay ñeel.
Hadis bi Seydina Anas moo ko jëlee ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, Imaamu Tabaraani moo ko raw, moo ko nettali ci Mu'jamam. Mu ne inna Allaha ajaba an kulli saaxibi bidaatin hatta yadaa bidaatahu. Am na riwaaya boo wax hatta yadaa bidaatahu, en tout cas muy Yàlla day mu inna Allaha ajaba tawbata an kulli, def na xadis noonu, inna Allaha ajaba tawbata an kulli saaxibi bidaatin hatta yadaa bidaatahu. Mooy Yàlla day muur tuub wala boog day teg kiiraange ci tuub ci koo xam ni sa borom bidaa la ba muy bàyyi bidaam. Ma dégg ci ma leen déggee xadis bi mooy kon ki xam ni saaxib bidaa la moom bu mu nekkee bu feeg mi ngi nekk borom bidaa rek, même bu tuubee ci bàkkaar yi muy def Yàlla du ko jéggal lu dul daa bàyyi bidaa ba. Maanaam bàkkaar yi muy def moo xam daa jullit la waaye mi ngi ak bidaa, léeg-léeg mu am bàkkaar yu muy def comme ni ko jullit defe, bu tuubee kenn du ko jéggal. Bu fekkee loolu la xadis bi firi, mu mel ne kon day wuuteeg wax Yàlla. Yàlla wax ni jullit moom fu mu tuubee rek ñu jéggal ko. Ay yu ay bëri na ci Alxuraan, waaw, inna Allaha yaxfiru sunuba jamian ak yu dul jeex yoo xam day tegtale ni jullit moom benn bàkkaar dong lañ ko dul jéggal muy bokkaale bu fekkee ni bàyyi def na ko ba dee ci. Waaye beneen bàkkaar bu mën a doon heure bu defee bàkkaar Yàlla jéggal ko ko. Am na bàkkaar yu sew yi sax Yàlla da koy jéggal te tuubu ko, innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat. Mu mel ne kon xadis bi borom xam ne nee nañ wér na ci li ma gis man, ndax léegi kon du wuutanteeg bu baax ay Alxuraan yi moom bu dee jullit moom bu dee borom bidaa la, bu defee bidaa Yàlla da koy day muur tuub, lu mu tuub Yàlla du ko jéggal fii bàyyiwul bidaa bi. Ndax loolu kon du wuuteeg ay Alxuraan yi? Bu fekkee wuutewul ak moom kon na la ñuy déggee xadis bi, ban déggin nga ma ciy wax ñu mën koo dégg te du wuuteeg ay Alxuraan yi? Ñu ngi jéggalu ci guddal gi.
Jërëjëf Cheikh Moustapha Diop. Wa xadiisu inna Allaha xajaba tawbata an kulli saaxibi bidaa. Léegi maanaam Yàlla subhaanahu wa taala tëj na tuub walif, maanaam dafa baare tuub, da koo tëj walif bépp borom bidaa. Xadis boobu Tabaraani solo na ko fi Mu'jam, ci Mu'jamul Awsat. Albani nee na xadis bi kat cëslaay wér na, rijaaluhu rijaalu shaykhayn. Boo déggee ni ñu ne rijaaluhu rijaalu shaykhayn mooy cëslaay bi, cëslaayu ruwaatul Buxaari, ñi nga xam ñoo solo Buxaari Muslim, ñu seen ay ruwaat ñoom ñoo solo xadis bi. Kon xadis boobu ci ra'yul Buxaari moom wér na, même sax al-Haythami fi Majma'i Zawaid maa ngi ko cay leeral ni Tabaraani solo na ko ci Awsat. Waaye al imaamu Zahabi nee na xadisu munkar. Al imaamu Zahabi nee na hada al xadis xadisun munkar, maanaam xayru saxiix. Ibn Adi tamit def na ko ci alkaamil fi duafa. Ibn Adi li tax Zahabi ni al munkar, boo ñëwee ci mizaan i'tidaal ci munkar ci al-Zahabi mu ne xadis bi munkar la parce que dafa am contradiction, comme ay bi nga wax nii, inna Allaha yaxfiru dunuba jamian, inna Allaha yaxfiru dunuba jamian. Waaw, léegi li tax mu nekk munkar, ashirk wa bidaa lu mu bon bon bon, shirk moo gën a bon bidaa. Yàlla nee na inna shirk la zulmun azim. Rey nit, rey ab jullit moo gën a bon loolu. Te loolu Yàlla nee na walladina laa yad'uuna ma'a Allahi ilahan axar wala yaqtuluuna annafsa allati xarama Allahu illa bilxaqi wala yaznuun. Yii ñoo gën a bon bidaa. Waaye lu ci Yàlla teg, wa man yafal dalika yalqa athaaman yudaaf lahu alazaabu yawma alqiyama wa yaxlud fihi muhaana. Lan la ci teg? Illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan. Ñooñu Yàlla subhanahu wa taala du yem sax ci jéggal leen, bal Yàlla nee na fa inna Allah illa man taaba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim xasanat. Maanaam ñooñu Yàlla du yem ci jéggal leen, waaye bàkkaar yow yee da koy soppi mu nekk ay tuyaaba. Waaw, léegi nag Yàlla tëjul buntu tuub jaamukatu xërëm, buntu tuub Yàlla tëjalu ko jaamukatu xërëm, tëjalu ko ki rey nit, tëjalu ko ki njaalo, Tëjalu leen ko. Am na sax nooy tuube def lu baax, njaam ya nga daam jaamu xërëm ak njaaloo yaag bokkaale yaag yëpp, rey nit yaag yëpp, Yàlla koy soppi nekk tuyaaba. Xanaa yi ñoo gën a garaaw bi daa. Moo tax xadis boobu Imaam Zahabi ci Mizaanul I'tidaal nee na xadiisul munkar. Ibn Adi def na ko ci Alkaamil fi duafa, maanaam xadis bi xeyr saxiix. Man dégg naa, dafa mel dégg naa Ahmed Lo doon ko di ko wax, waaye wérul. Donte Albani ko so, Albani na ko wér, même bu ko Albani wér, xadis bi xeyr saxiix. Wallahu a'lam.
Jërëjëf imam, macha Allah, tontu bi leer na, macha Allah. Xam-xam daal du doy, yal na Yàlla barkeelal la. Ci yow laa xamee ne xadis bi xadis munkar, kon munkar la. Loolu moom sama gëstu àggu ca woon. Li ma jàppoon mooy xadis bi Tabaraan yi solo na ko, imam Albani wéral na ko, te gisuma ci sanad bi problème, ma jàpp ne xadis wér na. Moo tax kon ñu ngi war nañoo gën a yokk suñu gëstu, ndax xadis munkar la. Maa ngi ko ci yow laa ko njëkk a dégg, te andi nga tegtal ci misaanul ixtidaal. Loolu samay gët àggu ca woon. Yàlla na Yàlla fay la loolu. Kon jël naa leçon bu rëy, te xëy na mbokk yu bari jël nañ ko. Léegi nag ma bëggoon ñëw ci masalatu tawassul. Niñ ko xamee, tawassul bu tawassul bi asmaillahi wa sifaatihi xamees na ko. Muy dafa loolu moom jàpp naa ne taxul mooy laaj sax, ndax moom sikk amu ci ni dagan na, Alxuraan saxal na ko. Tawassul ci it ci jëf ju baax, loolu it Alxuraan saxal na ko, wér na, kenn géru ci werante. Bi nga xam nag moo xaw a am werante, moom laa bëggoon laaj, muy tawassul bi zaati nabi sallallahu alayhi wa sallam, wala bi xaqi nabi, wala bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu laa doon laaj, wala tawassul bi saaba wala bi saalihin. Ñu ngi jégalu. Loolu laa doon laaj, lan la ci sharia wax, ndax dafa dagan na jullit bi tawassul ci yudul yi nga xam ni aaya rot na ci. Am na lu jëm ci tawassul bi nabi sallallahu alayhi wasallam, am na ñu ciy andi xadisu Barir, ak am na ñuy wax beneen xadis tawassalu bi jaahi. Ma doon laaj ndax xadis yooyu wér na wala wérul, ndax bu wéree mënees na koo tegtaloo ci tawassul, ndax mazahibul arbaa borom xam yi lislaam yi nan lañ gis.
Jërëjëf Cheikh Moustapha Diop, dama doon julli sànq, moo tax ma xaw faa yàgg. Waaw, anwaau tawassul, boroom xam-xam yi ñoom dañ ko maanaam ak tawassul bi nga xam ne moom la ñu dëppoo ñett la. Mooy ak tawassul bi asmaillahi taala wa sifaatihi, comme ni mu ko waxe, Yàlla nee ne walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha, kooku leer na, walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha. Ak yaa ayuha alladina amanu ittaqu llaha wabtagu ilayhi alwasila, wabtagu ilayhi alwasila. Yooyu tawassul la bi asmaillahi taala wa sifaatihi. Beneen bi am na tawassul bil amali saalix, ak tawassulu bil amali saalix. Loolu comme ni Yàlla waxee ci Alquran, rabbana, di net di tagg ñi nga xam ñoo naan rabbana innana samicna munaadiyan yunaadi lil imaani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana. Xam nga dañoo tawassul ci iman, seen iman bi am, fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana. Naka noonu ñëw na ci xadis Ibni Umar, comme ni ñëw ci Buxaari, Muslim, comme ni nga ko xame, mooy ñett ñi nga xam ñett ña duggoon ci xuntuma te mu am doj wu rëy rëy ñëw tëj buntu xuntuma ba amuñ fuñ jàll, nga xam ne buñ ca nekkee, buñ ca yàggee dañuy dee. Bu ko defee kenn ku ne tawassul ci la nga la gën a yaakaaru, la gën a yaakaaru ca la nga def ci lu baax. Ñetteel bi mooy tawassul bi duaa il abdi saalih, ak tawassulu bi duaa il abdi, maanaam tey jii maanaam ma tawassul ci sa ñaan, comme ni Seydina Omar radiyallahu anhu bi mu tawassulee ci ñaanu Abbas amu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ni ba mu waxee allahuma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyik fatasqiina Wa inna natawassalu ilayka al yawma bi ammi nabiyik. Après mu daal ni Abbas jógal nga ñaan. Abbas di ñaan, ñuy wax amin. Ba ñu waxee ba Abbas ñaanee, ñu ni amin, ñaan gi daal di ñu daal di Yàlla yónnee leen ndox. Loolu moom boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ci. Léegi nag mu am yoo xam ne nag ñoom dañ ko wax, même sax dégg naa nga wax waxu gumba ga, wax darir bi. Darir bi mu ne allahuma inni atawassalu ilayka bi nabiyik fa shaffi'hu fiya, kooku bi du'aai nabiyik la boo ne ci sharh, ci sharh xadis bi, bi du'aai nabi, parce que gumba gi dañu yaa rasulallah, ñaanal ma sama bët yi ma ciy xool. Yonent bi boo bëggee ma ñaanal la, boo bëggee nag nga bàyyi nii moo gën ci yow. Mu daan ni mu ne ko ñaanal. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko demal nga wax lool, waxal ni allahuma inni atawassalu ilayka bi nabiyik, maanaam bi du'aai nabiyik. Mu daal di ñaan. Léegi xoolal mu ni fa shafi'uhu fiya. Fa shafi'uhu fiya mooy lan? Maanaam Yàlla nangul ko, Yàlla nga o nangul ñaanam gi muy ñaan ci man, bi muy ñaan, bi may ñaanal, maanaam Yàlla nga ma ram, Yàlla nga ko ramm ci man, maanaam Yàlla nga ko def mu ramm ma, Yàlla nga def yonent Muhammad, yonent Yàlla Muhammad mu ramm ma ci sa yonent bi. Fekk yonent baa ngi toog sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daal koy ñaanal. Léegi waaye nag boo ne allahuma inni as'aluka bi nabiyik, allahuma inni as'aluka bi xaqi nabiyik, comme ni ñu koy waxe, bi xaqi nabiyik, bi xaqi alquran, loolu mën naa nekk. Man mi man ni man maa mën naa wax ne allahuma inni as'aluka bi xaqi abi Cheikh Abbas Sall, mën naa ko wax allahuma inni as'aluka bi xaqi walidayya, parce que seen xaq lan la? Seen aq yonent bi xaqi nabi, yonent bi la mooy àqam ci yow, mooy nga topp ko, ittibaa, topp boobu nag danga cee tawassule, topp boobu danga ci tawassul, maanaam ak tawassul bi ibadatillahi taala. Li nga Yàlla maa ngi lay ñaan ci àqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam àq gi mu am ci man pour ma topp ko, loolu maa ngi la ci ñaan nga defal ma.
Waaw, jërëjëf imam. Kon noonu nga ko waxee, xam naa da nga doon julli. Barakallahu fiikum. Xam naa kon nañ yem foofu rek incha allah ba jël si waat. Ñu mel ne waxtaan wi waa ji gudd.